Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog ci ab xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex lépp lu jëm ci mbirum mbëkk mi fii ci diwaanu Sénégal. Loolu nag moo waral gendarme brigade de recherche bu Mbour nag ñoom daal nañu amal ab opération bu am solo, teg loxo 31 nit yi nga xamante ni nag ñoom seen bébét moo nekkoon daal di jël ab gaal dem mbëkk ji. Intervention boobu nag mi ngi am ci dimanche bi ñu weesu, yemoon ak 17 ci weeru août, waxtu wi 19 heures foofee ne ca Saly résidence. Neen daal nag loolee nag li ko ibam sabab rek moo di daal ay nit yu nga xamante ni dañoo boole woon nag itam nag tëgg seenu gaal nag ngir itam fas yéene rëcc ngir nag dem itam nag mbëkk ji. Waaye nag loolee mujjewul antu, ndax nag ñoom 31 nit yooyu daal neen sax ñoom ñi daal nekk nañ nag ay nit yu nga xamante ni daal seeni ay profil dafa xaw a wuute. Ñoom nag juróom ci ñoom sénégalais lañu, juróom ñaari ay ivoirien lañu, 14 ci ñoom ay guinéen lañu. Ci seen biir sax neen nag juróom benn jigéen lañu, benn xale ak itam sax ñeent itam nag góor. Waaye tamit daal neen daal itam nag ci seen itam biir sax itam ñeent ñu nga xamante ni daal ay camerounais lañu, benn togolais. Ñoom ñëpp daal nag tëggoon benn gaal ngir nag bëggoon dem mbëkk ji. Lool nag mujjewul antu sax gannaaw daal vigilance ba nga xamante ni tey nag ñoom takk der yi am nañ ko, gannaaw buñ jotee ay xibaar ci ña nga xamante ni daal ñoom ñoo bëggoon amal mbëkk boobee ne ngir dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Lu ci mën ci am daal, jàppale nga nag itam nag gaal googee ne mu gën koy dem nag teg loxo ba sax ña nga xamante ni ñoo ci nekkoon nag jamono bi sax ñu ngi amal ab enquête ci ñoom nag ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg ana kan moo sabab gaal googee ne. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir nag, wax itam daal ci benn jéye bu nga xamante ni xew na ca diwaanu Morolan, nekk itam nag ci département bu Tivaouane. Benn xale bu nga xamante ni nag toll na ci 12 at, moom nag moo daal di lepp dimanche bu ñu weesu ci itam nag ci ngoon ci benn bassin de rétention nekk itam nag foofu ne ci itam nag diwaanu Morolan. Neen daal moom xale bi depuis 9 heures ci suba ci dimanche bi daal lañ ko gëj a gis. Gannaaw daal ba nga xamante ne nag itam daal enquête yi ibbi nañ ko, ci lañ daal di alerter ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier. Gannaaw daal biñ jotee ay xibaar yi nag xale boobee daal dafa duggoon ci la nga xamante ne nag moom moo di bassin boobee ne. Waaye daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier daal itam nag ñëw nañu amal ay seet yu bëree bëri nag, waaye tam sax gisuñu woon sax la nga xamante ni nag moom moo di néew xale bi ba démb ci altine gi daal ñu ngi ci woon. Waaye daal nag itam nag mu nekk daal benn njàkkare ak tiis bu nga xam ne itam daal nag am na foofee ne ca diwaanu Morolan. Lool nag moo war daal ña nga xamante ni nag ñoo di askan wi di ñaaxu baax a baax kilifa yi dimbal leen ci kaaraange itam nag ak anam bi nga xamante ni yenn saa ñoom xale yi noonee la ñuy duggee ci bassin boobee ne ngir itam nag bëgg sangu. Mbokk yi, ci diwaanu Thiès kaay la ñuy itam nag jaar waxte nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di mareyeur yu Thiès yi. Ñoom nag démb daan nañu itam nag jàkkaarloo ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo taskatu xabaar yi. Ñoom nag gannaaw daal itam nag jafeñ-jafeñ yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy jànkoonteel ci seen liggéey daal waral nag ñoom leen rek la ñuy sàkku rek moom moo di ñu dimbali leen nag ba itam nag ñu daal di itam nag ibbi la nga xamante ni moom moo di marché bu Jasap. Ñoom nag neen daal gannaaw daal itam nag yenn saay ci ay jafe-jafe yu nga xamante ni nag dañ koy itam nag daal di itam nag dund, waaye dafa nag yenn saay itam nag am ay jafe-jafe ngir nag denc la nga xamante ni moom moo di seen stock yi. Loolu lépp nag nekk daal ay ponk yu nga xamante ni nag démb daal dinañ koy itam nag itam tawat ka nga xamante ni moom moo di jaraafu dëkk bi di monsieur le maire Babacar Diop, nga xam ne tam sax neen daal moom mi ci fajar teel la daal di dem nag ñëw ci bërëb boobee nag ngir itam waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di itam jaaykat yooyee ne. Waaye nag sax la nga xamante ni nag moom moo jëm ci saa ci mbirum insécurité, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di mareyeurs yi tawat nañu maire de la ville de Thiès nag mbirum éclairage ba itam sax kookee sax nee na daal loole nag nekk sax la nga xamante ni nag tey jii nii maanaam bokk na itam daal ci itam nag ay ponk yu nga xamante ni maire bu Thiès mu ngi ciy liggéey ngir fexe daal ba itam nag leeral gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Thiès kaay. Ñoom nag ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di mareyeurs daal ne nag jamono bii leen rek lañu bëgg daal ñu gën leen mën a dimbali ci seen liggéey ñu mu gën a ñange itam saa tombeek nag ak itam saa yenn saa yi insécurité bi nga xamante ni daal dañ ko itam nag daal di nemmeeku ci diwaanu Thiès kaay. Ba itam saa li ci mujj rek moom moo di benn soxna bu nga xamante ni daal nag am mareyeur la woon nag doon liggéey, ñu agressé ko sax ba itam nag moom dafa mujjee faatu gannaaw ay fan yu nga xamante ne nag itam nag mu ngi ko doon itam nag sooxaale ak gaañu gaañu yooyee ne. Mbokk yi, ca Tambacounda la ñu itam rek daal di jubali wax itam daal ca la nga xamante ni nag moom moo di nawet bi.
Gannaaw daal ay taw yi nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko diggante daal 14 août ak itam nag fan yi ñu weesu daal, neen daal gën ngaa gàtt rek 5 nit daal nañuy ñàkk seen bakkan foofee ne ca diwaanu Tambacounda ci itam daal ay fan yu néew. Neen daal nag ñaari nit ñi sax ñoom daal guddi samedi yemoon ak 16 ci weeru août atum 2025 daal lañ daal di ñàkk seen bakkan ñoom ñëpp daal ci diggante nag ay nit yu nga xamante ni ab courant moo leen daal di maas. Bokk na ci daal benn waay bu nga xamante ni nag moom nee nañ sax itam nag mi ngi wuyoo ki tur Ibrahima Diallo di ab boutique yi, moom itam nag dafa daal di ñàkk bakkanam ndax sax neen daal moom mi ab relance bu nga xamante ni daal daf ko branché woon nag loolee ne moo dem ba dugg ci biir ndox mi, mujjee ko itam nag daal di jàpp, mu jaaree fa daal di faatu. Keneen itam sax nag ku nga xamante ni daal nag daal di nay faatu itam nag foofee ne ci diwaanu Tambacounda, mujj daal di wuyoo ki turu Alassane Konté, moom itam nag dafa daal di ñàkk bakkanam, daal di lab ca la nga xamante ni nag moom moo di ndox moomee ne te de sax nag moom mi ci digg àll bi la demoon ba itam sax ne ko ndox mi nag daal di itam nag yóbbaale. Loolu nag nekk daal ay cas yu bëree bëri yu nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko foofee ne ca diwaanu Tambacounda. Dolleeku ci yeneen ñetti nit yu nga xamante ni daal dañoo daal di ñàkk seen bakkan diggante 14 jàpp 15. Bilan wu juróomi nit yooyu itam daal ñoo ngi ci itam nag lim benn soxna bu nga xamante ne daal nee nañ nag moom ñu ngi toll ci 62 at, moom itam daal dëkk ca gox boobee ne ñu naan ca Madina Koura, moom itam daal dafa daal di ñàkk bakkanam ci itam nag la nga xamante ni moom moo di taw yooyee ne. Waaye daal lu ci mën a itam daal askan wi nag jamono bi lenn rek la ñu bëgg daal moo di nag ñu gën leen mën a dimbali itam daal ci assainissement ba itam nag ndox moomee ne tey jii nii du andi benn gàllankoor ci dëkk boobee ne di Tambacounda gannaaw jiyee yiñ fa nemmeeku. Mbokk yi, itam nag ñu wax itam daal ci mbirum insécurité bi nga xamante ne daal nemmeeku nañ ko ca diwaanu Kaolack. Lool daal moo waral élément wu commissariat d'arrondissement bu Ndorong nekk ci diwaanu Kaolack itam daal ñoom nag ci 17 ci weeru août am nañu ab interpellation bu nga xamante ne daal jàpp nañ ci ñaari xale yu góor yu nga xamante ne nag ñoom ñii li ngeen toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage de moyens de transport. Ñoom nag daal nekkoon nag ñu nga xamante ne nag tey jii nii sàcc rek moom moo nekkoon itam nag seen liggéey ak itam sa agressé, waaye itam daal di fokkati nag la nga xamante ni moom moo di daal lii di téléphone jàmbur yi. Ñoom daal bu ñu agsee fa nga xamante ni daal moom moo di ca benn station service bu Gaawaan, kenn ci itam nag ña nga xamante ni daal dafa taxawoon nag noonu la gars yi fokkati woon la nga xamante ni moom téléphone am, waaye nag noonee sax lañ ko daal itam nag toppee ab course poursuite moo daal di tegu ba sax ñu daal di teg loxo nag ñoom ñaari samba boo yooyee ne fële nga xamante ni moom moo di ca Medina Baye ci benn arrêt Jakarta bu nga xamante ni nag daal ab arrêt Jakarta bu siiw la. Ñoom ñaar ñëpp nag jamono bi daal teg ñu leen loxo sax place leen en garde à vue di leen toppee rek la nga xamante ni rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion. Mbokk yi, ñu tëjee ko ak jéye bi nga xamante ni am na foofee ne ca diwaanu Diamagadio, nekk nag ab localité bu nga xamante ni mu ngi ca diwaanu Kaffrine, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni nag neen saa moom mii nii àndul woon ak xelam nag moom moo daal di dugg ci ab teen jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Moom nag ba tey itam daal mën na ko ñoo xam directement itam daal ana itam nag la moo ko daal di poussé ci loolee daal, waaye itam nag daal mbir mi jàpp nañ ko daal ab feebar tey jii moom moo ko itam nag daal di poussé ci mbir moomee ne ba mu amee sax nag ci noonu lañ daal di woowee élément wu brigade nationale des sapeurs pompiers bu Kaffrine, ñu jël néewam nag yóbbu ko ca l'hôpital bu Kaffrine. Mbokk mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am nañ mbégte kontaan nees tuñu ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey ñu leen ko doon junjee démb ci xibaar yi ci diwaanu Tivaouane, ay samba boy attaqué benn bërëbu liggéeyukaay, jël fa xaalis, am ñuñ fa gaañ. Demoon nañ fa, waxtaan nañu ak ka nga xamante ni moom moo yor sécurité bërëbu liggéeyukaay boobee ne lim ñuy wax mbokk yi lañ leen di dégtal, ñu bàyyi ngeen teewlu.
Waaw.
Nga ngay liggéeyee ci bërëb bi nii?
Waaw, fii laay liggéey, man maa yor responsable, maa responsable sécurité bi fii ci entreprise bi.
Kon ku wax sécurité itam nag wax lépp luy kaaraange, dafa mel ni dafa am benn mbir bu fi am, lan moo fi xew?
Waaw, fii daal vendredi vers ay 2 heures du matin ay samba boy yi nga xamante ne cagoulés ñoo fi wàcc attaqué ñu lu toll ci nombre de neuf personnes.
Ñoom fu ñu jógee?
Ñun daal d'après ba éléments yi jógee def seen patrouille guddi bi dugg si, ba ñu dugg si daal ba gars yi di wàcc seen kaw benn la. Mais ba ñu Waaw, dañoo génnoon def patrouille, maanaam chaque guddi comme dañuy def alentour bi di xool lieu bi, peut-être lépp li fi ne nga xamante ne mooy en cas danger, ñu xool ni ñu si mën a taxaw.
Seen éléments yi dañoo génnoon di dugg si waat.
Mais bañ defee patrouille bay dugg si noonu rek, ba ñu dugg si juste rek gars yi dal seen kaw.
Noonu la demee.
Nan la ñu dugg see ñoom? Dañoo itam andi ay itam oto wala itam nag ci ban anam la ñu dugg see?
Waaw, fii moom bañ fi dugg see tànk lañ dugg si. Ah, amaana même fekkee sax indi nañ loo xamante ne ay waruwaay la, xëy na lu mel ne duñ nangu mu fës. Waaw, ay tànk daal lañ fi dugg see, lu toll ma ay nombre de neuf personnes. Waaw, noonu lañ dugg see.
Ñoom ci ban anam lañ dugg see fii? Ndax dañoo yoroon ay ngànnaay, jaasi lañ yor wala pistolet wala paaka wala lan?
Waaw, ba ñuy ñëw, boo xoolee am na quatre personnes yoo xam ne ñoo armé woon arme en feu. D'après quatre yi am na ñu yoroon ay machette, maanaam jaasi, ay barre de fer. Noonu lañ armé boole ko kagul. Noonu lañ dugg see fii.
Ñoom itam ci maanaam xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, ay olof lañu wala itam lan lañu?
Non, boo xoolee ci biir am na ñuy làkk wolof, mais la plupart boo xoolee seen làkk yi ñuy làkk. Même fekkee ne sax am na lu mel ne ay ci ay pël moo maanaam bëri na daal làkk yu ñuy làkk, waaw.
Ah, ci seen biir.
Waaw, seen i biir, waaw.
Ñoom bu ñu ñëwee instant boobu itam nag, ban réaction la seen maanaam garde yi am? Ndax itam nag agent sécurité yaakaar naa fii lay taxaw, ñoom fii lañ duggee.
Waaw, ba ñuy ñëw ñoom fii lañ dugg see, mais bañ dugg see mi lañ betti betti gars yi, parce que bañ yegsee ñoom dañu déclaré ne c'est la police. Léegi ba ñëw ne c'est la police, sama am na sama benn samay élément moom ci la génn ay cartam di présenté wu. Ba mu ngi génn ay cartam di présenté wu, si lañ ko attaqué na dóor ko.
Lan lañ ko dóor?
Fer lañ ko dóor. Bañ ko dóoree fer gi nag si baatu ginnaaw, après si lañ jaxasoo, ñu commencé xeex. Ñoom ñaari agent la ñoo ñu songante. Noonu la demee.
Léegi après ñoom bu ñu leen songee, ndax dañu leen a jàpp yeew leen wala dañu leen def?
Waaw, bañ leen songee, parce que presque une heure temps ñu ngi fii, ñu xeex xeex yu métti, mais si lañ leen mu ne comme neuf personnes contre ñaar. Ñoom yoroon nañ arme sax, mais ñoom ni ñuy arme yëpp, neuf personnes yi ñoo leen gën a armé ko. Léegi si lañ leen song, attaqué leen, si lañ daanee ñaari éléments yi, daal di leen di tàkk. Ñoom dañ leen mujjee yeew.
Bu ñu leen yeewee après ñoom fan lañ leen bàyyi? Dañ leen a bàyyi fii wala?
Non, bañ leen yeewee ñu ngi leen yeew fële ci biir. Léegi bañ leen yeewee nag ci la tànk comme am na ku fiy liggéey, moom étranger la woon, moom it ci lañ attaqué kooku nag ci appartement am.
Appartement fu mu nekk?
Appartement mu ngi ci biir.
Mu ngi ci biir D'accord.
Waaw, mu ngi ci biir, waaw. Moom foofu la nekk.
Léegi après moom bi ñu ko attaqué foofu, lan moo fa daal di xew?
Moom bañ ko attaqué après moom lañ door machette bi, boo xoolee moom lañ door machette fii ci ginnaaw. Léegi comme vu que moom lañ yaakaaroon sax peut-être moom moo yor programme xaalis beeg yooyu noonu, moom lañ jiital jéem a dugg si biir xool liñ mën a jël, parce que ñoom li leen tax na jóg mooy xaalis, mais du matériel du leen.
Après itam nag moom bi nga gisee maanaam.
Moom bañ déclaré ne xaalis, parce que ñoom dañu yaakaar ne comme moom moo yor liñ mel ni comme koppar ak leneen leneen. Après élément yi bañ leen tàkkee, ñoom seen leen commandé xam ne carrément kii employé day liggéey, ñu ngi di wër xaalis fii dara amul fi. Mais gëmuñu, comme que gis nañ nit la boo xamante ni étranger la, yaakaar nañ ñoom moo yor lépp. Après suñ ko attaqué mal ma ne ko gaañ ko commencé. Waaw, mais à part loolu daal amul daan duñ fa yàq leneen, waaw.
Mais xaalis moom yóbbu nañ ko.
Waaw, yóbbu nañ xaalis yëpp, loolu kopparam la loo xamante ne 1 million yi manqué la, parce que 900 000.
Maanaam moom moo ko moom moo ko
Waaw, moom moo ko moyen la moom.
Dafa may itam nag mu yu mel nii bu amee dañu woo police. Ban waxtu itam yow sax nga ñëw ndax nag yow yaa responsable?
Waaw, man responsable sécurité élément yi bañ attaqué rek lañ ma jéem a woo, mais si lañ leen nangu seen téléphone. Bañ nangu téléphone dañ leen a sànni, dañ koo sànni. Léegi appel boobu mënatul passé. Man bañ mu woowee ba ma ñëwee rek juste ay 3 heures la arrivé, ay 3 heures 20 minutes boobu dem nañ seen noonu. Ba ma ñëwee si laa jéem a wootee police, sapeur, compte yi fi nekk yëpp, mais mënuma ci rejoindre kenn, waaw.
Kon ban instant la police bi?
Léegi police ba ñu ñëw booba ñun après dañuy mujjee def mobilisation dem police ba. Bañ demee si lañ leen tegalee fenn nan la demee, police accompagné ñëw, si lañ doog a def programme xool ñu ñëw si lañ waaw.
Moom mi nga xam ne nag moom moo ci gaañ, après dañ ko yóbbu hôpital wala itam sapeur moom?
Non, moom ba mu gaañoo moom sax moom bokk na moom première réaction moom lañ njëkk a yóbbu hôpital, parce que mënuñu woon jot sapeur, mënuñu woon jot lenn. Moom lañ njëkk a yóbbu kee yóbbu le temps que ñuy dem police.
Ndax c'est la première fois lii di am?
Waaw, lii moom c'est la première fois si li ma jot a fekkee quand même, c'est la première fois man, waaw, carrément.
Tey jii nii itam nag lii am na bërëb yu mel nii, yaakaar naa dañ ko war a aar. Fi mu amee tamit maanaam booy kilifa yi def nañ nag maanaam jot nañoo sax amal ab enquête ngir xool itam. Mbokk yi mu ngi noonu. Lii nag xam naa ne daal nguurub Sénégal war na cee jóg, ndax fan yëpp daal surtout nag ci diwaanu Thiès kaay, diggante Thiès, Mbour, Tivaouane daal mbir mi saf na fi sàpp. Léegi nag li deset moo di ñu renforcer sécurité bi rek ngir ñu itam nag mën a dimbali bu baax a baax askan wi, ndax daal lii mu ngi bëgg fréquent, ndax bii mooy juróomeelu camp, juróomeelu cas ci lu nga xam te ne daal matagul sax weer mbokk yi, wala weer ak tuuti mbokk yi. Kon daal na ci kilifa yi bàyyi xel. Mbokk yi bari ñoo daal itam daal nuyu leen fu waay nekk ci biir réew mi rek ak ca bitim réew. Noonu nag la ñuy nuyoo Adja Sukay Diouf, yaayu émission bi, ziyaar ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën koo kàttanal, guddal fanam, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Alaaj Maodo Mbaye, ziyaar ko bu baax a baax, nuyu suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, moom itam nuyu ko bu baax a baax, nga xam ne nag itam bis bu nekk Nii lay bàyyee xel émission bi, macha allah, ziar ko bu baax a baax. Suñu yaay Ala Cheikh Thiam moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax, macha allah, ak njabootam yëpp, macha allah. Oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Wass Al Amin, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal bi, macha allah, ziar ko bu wér. Nuyu itam bu baax a baax sama jigéen bopp Jaata Clarisse ak sama jarbaat yi, nuyu naa leen bu baax a baax, macha allah. Xaaj Maodo An sama doom baay, nuyu leen ba baax a baax mbokk yi. Noonu nag itam nag la ñu nuyoo Alaaji Abdoulaye Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Abdou Khadir Cissé maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, macha allah. Abdou Khadir Touba, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Abdou Khafour Diouf, yow itam ziar naa la. Nuyu itam bu baax a baax Abdou Aziz Seck borom Nimzaat, maa ngi koy ziar, sama ambassadeur foofu ci Mauritanie. Abdoulaye Diop Italie, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi lay ziar. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam, ak itam Papa Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Adja Fari Ndiaye depuis Thiès maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam depuis Fatick maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Wuri Fofana moom nag ndeysaan moom mooy maamu émission bi, ziar ko bu baax a baax, macha allah, jox ko wàccuwaayam bu wér. Nuyu nag sama yaay Adja Maada Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di suñu yaay bopp moom itam, nuyu ko bu baax ak njabootam ñoom Adama mu nekk Espagne ak ñëpp, macha allah. Nuyu tamit nag sama jigéen bopp nga xam nag moom ñëpp xam nañ sama jigéen la, di borom kër yaa Xadi Events, di soxna Aïssatou Kane, di ko ndokkeel ci liggéey bu am solo bu mu def ci màggal bi, macha allah. Moom itam ñaan ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakou borom Côte d'Ivoire, maa ngi koy nuyu bu wér. Aliou Diallo moom itam borom Ndombo Sanjéeri, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Ali Thiam sama nijaay bopp, Amadou Kara Sow ziar naa la bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Ahmed Ba depuis Ngaparou maa ngi koy ziar. Amina Salma Dieng sama jigéen bopp moom itam, soxna Ana Afia maa ngi leen ndokkeel ci màggal bi, maa ngi lay ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam di présidente des Jaamu Tukulëër de la diaspora et du Sénégal, nga xam ne nag moom titre boobu nag moom rek laa ko mën a fan, ndax xam naa ni moom daal xam naa ne daal moom rek moo mën a maanaam canaliser si séeréer, ndax séeréer moom xam naa ne ku leen canaliser wul moom tarkal la, li Yàlla xam doy na. Ndax am na koo xam te ne ba tey ñibbiseegul, mu nga Tuubaa di xaar soosi rek. Nee naa ko foofu mu ne man daal fi am macaroni rek laa dal, waaye Yàlla baax na. Comme moom Adja Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, ak doomam soxna Rama maa ngi leen nuyu bu baax a baax, macha allah. Assane Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Milan, maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sama yaay boobu Adja Awa Honassirou moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis maa ngi lay nuyu bu baax yow itam. Binte Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Baye Mass borom Ngaay Mexe moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Barñi, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Boubacar Diallo Thiaroy, Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Soxna Ndey Diallo sama jigéen bopp moom itam. Cheikh Amadou Tidiane Faye borom Kër Massar, Cheikh Omar Fall Mbour, Serif Selman Haydara moom itam depuis États-Unis Ohio maa ngi koy nuyu. Cheikh Talibou Yemaane maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Adja Komba Diop borom Nord Foire, Talibou Sëñ Babacar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Kumba Kan maa ngi koy nuyu. Nuyu itam nag spécialement nag Alaaji Jaaw Barcelona itam nag di ko nuyu bu baax a baax, di ko am taxawaay moom itam, mu nuyul ñu nag waa Gambie yëpp, ndax taxawaayam itam nag gis nañ ko, macha allah, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Soxna Binta Dia, soxna Jéena bu Mbaalo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jibril Meng borom Daara Jolof maa ngi lay ziar. El Hadj Modou Soumaré sama papa bopp moom itam, ak itam jaamu Tukulóor maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fàttewu ma nag ndeysaan mbokk yi, soxna Aram Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax, yaay Sëñ Babacar ak Hadj Malick Dia nga xamante nag ndeysaan ñoom itam dañu bàyyi xel bis bu nekk, macha allah. Elimane Sarr moom itam di sama goro maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Alaaji Ibu Sow borom Espagne maa ngi koy ziar. Ibrahima Mbodj Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam di ko Yàlla baaxal ndeysaan. Maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi koy ziar. Idrissa Lo, Ismaïla borom Suède yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïl Tar Rosso Las borom Marseille maa ngi lay ziar bu baax a baax. Souleymane Camara sama fidèle internet maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Matar Sarr ak soxna Maguette maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Maymuna Jara yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Soxna Maam Jaara Bousso Canada moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Malick Sène maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mama Aïssa borom Pout maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mama Yacine Guèye Tëngéej maa ngi lay ziar yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Maam Jaara Ndiaye Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Diop nuyu itam bu baax a baax Maam Jaara Njoon.
Di sama jàmm moom itam maa ngi koy nuyu. Mamour Guèye maa ngi koy ziar. Oustaz Mangane sama xarit sama soppe imam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax su madame Fall, soxna Marika depuis Vélingara maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ziguinchor maa ngi koy ziar bu baax a baax. Massar Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér di ko ndokkeel bu wér itam. Mbay Jaase ziar naa la bu wér. Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay nuyu bu baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Mor Ngom Portugal di sama oustaz moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Mor Mbuub maa ngi koy ziar. Mori Diallo yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah. Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia borom Kidira di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal bi moom itam ak waa Touba yëpp macha allah. Ndeye Badiane ziar naa la bu baax a baax. Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur itam nag depuis Mauritanie maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ndiaga Diop maa ngi koy ziar itam bu baax a baax di borom conteneur yi ca Thiès, à Fass Bara Mundi nga xam ni nag moom itam daal mbokk yi moom Ndiaga Diop lépp li itam nag ay oto da ciy yëngatu ci mbirum import ak export, bépp daal xeetu matériel buy jógee bitim réew bu ngeen ñëwee ci Ndiaga Diop incha allahu rabbi mbokk yi seen xol dina seen, ndax nag moom liggéey bi xam na ko, jub na ci, te nag loolu rek moo am solo mbokk yi jamono bi macha allah. Nu itam bu baax a baax Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy ziar bu baax a baax. Omar si Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu. Soxna Oumou Si sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Sow Allemagne maa ngi lay ziar. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey maa ngi lay ziar. Pape Sène président itam des jaamu tukulóor moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Espagne di ko ndokkeel ci màggal bi. Sada Sarr maa ngi lay ziar. Salamata Baro depuis Xayra Laawa maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou Seck maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Badou Sylla Kaffrine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér. Souleymane Guissé, Thierno Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Saltige Mbay Joon maa ngi koy ziar. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Waaye mbokk yi tamit fàttewuñ bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci itam nag lii di commentaire yi. Adja Dior Fall Ndiaye boo depuis Louga moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah ci commentaire yi. Ak sama jigéen boobu nekkoon Waalo moom itam maa ngi koy nuyu. Xam naa nag vacances yi moo neex moo tax temps yi itam dégg ma ko fenn macha allah. Nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér. Yow itam Mbaye Ndiaye Lambaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam sama papa Kevin Massé maa ngi koy ziar. Bourama Gassama yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Mbaye Ndaw maa ngi lay ziar. Pape Diouf yow itam maa ngi lay ziar depuis Italie. Ngom Serigne yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maay sa buur nag bàyyil tooñ. Diallo Ismaïla maa ngi lay ziar. Diallo Ismaïla yooyu yëpp macha allah xam nga rek du dara, appellation la rek ak itam xam nga rek waxin la daal macha allah, ndax xam nga genre yooyu moom moo gën a siiw Sénégal. Waaye incha allah li nga wax xam nañ ko macha allah, jërëjëf macha allah. Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Ardo yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amadou Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Neena Diallo, Awa Rasoul borom itam Anne Mariste maa ngi koy ziar bu itam bu wér. Aminata Dieng maa ngi lay ziar. Laxaat Diop nuyu itam bu baax a baax. Amadou Ñaa Thiam sama taalibe, ndax nag yéen ñi nga xamante ni daal yéen a ngi Pout xam leen ni que imam Amadou Ñaa Thiam maa ko fa teg, ndax moom sama cousin la. Waaye nag man la yaakaar moom man maa koy teg ci yoon, man la yaakaar ndeysaan. Waaye nag di imam bu baax ndeysaan, yor daara asxaabul kahfi foofu ca Pout. Kon daal mbokk yi yéen ñi nekk ca Pout daal jàppale ni ko nag daara jooju di daara asxaabul kahfi Pout te imam Amadou Niang Thiam nekk ci ay basang ay téere lu ci waay am daal yóbbu leen ko foofu nag ngeen jàppale daara ji, ndax nag daara ju dara jàppale la macha allah. Oumou Sow moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Dieye sama waa ji maa ngi lay ziar, jërëjëf, ziar naa la bu baax a baax. Jaaretu daat moom itam depuis Waalo maa ngi koy ziar. Maguette Niang moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione moom itam di Ndione Kaana maa ngi koy nuyu bu wér. Pape Cissé Pape sama waa ji yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ana waaw Ana Fallou moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah ak Burama Gassama. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour ak seen revue de presse. En tout cas daal mbokk yi kontaan nañ loolu. Cas social Chimère Ndiaye tëj nañ ko, jeex na bis ni ki tey macha allah. Mbokk yi ñaan yàlla, yàlla na yàlla sàmm leen aar leen, liñ ci doon sàkku am nañ ko mbokk yi. Waaye nag bile yoon nag képp ko am fait divers booy jàllale fait divers nag laa wax, mën ngeen ko jàllale ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Mbokk yi mention spéciale à suñu directeur Omar Sey bi nga xam ne itam daal mbokk yi liggéey bi moom desu ci ginnaaw, ndax nag xelam mu ngi ciy dem, xalaatam mu ngi ciy dem.
Poosam itam mu ngi ciy dem, macha Allah. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla fay mbokk yi, di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax nag, ngeen ñaanal ñu Yàlla gën ñoo yokk wér mbokk yi. Nuyu nag bu baax a baax soxna Aji Ñaa borom Kër Massar, nga xam ne nag mbokk yi nag moom xam naa ni xeer yi may sànni moom faa mu wut sécurité, ndax moom daf may tooñ. Moom daal day xëy bu revue de presse jeexee woo ma, yàq ma lu ko neex. Waaw, wax ma nag lu ko neex, sànni ma ay bal, li xale yi di wax naan ay bal. Waaye nag ndeysaan di ko baax, ndeysaan di ko baax. Su ma leen waxoon kan mooy Aji Ñaa, ñëpp dañ boole jàpp ko, ndax rek tellement que maanaam effort yi muy fournir uniquement pour déglu mbokk yi. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, yàlla na ko Yàlla may wér ci barki ajuma ji mbokk yi. Ndokkeel na ñëpp. Ah, ñu waaj nag gàmmu mbokk yi, comme ni ñu ko defee woon nag ci màggal bi, incha Allah. Bu gàmmu ñëwee nag, bis bu nekk rek ñuy waxtaanee yonent bi yenn ci ay jikkoom, macha Allah, ak itam nag yonent yi fi jaar yëpp, macha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaante, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.